Seen YouTube Madiyana TV moo leen di may tafsiru Hady Niass. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Dellul ci Buxaari yu ak Muslim, tabaarakallaahu, ci raqmu 1130 ci Buxaari yu. Boo demee dafay wax ne jëlee nañ ci hadis boo xam ne Abi Qataadata moo ko génne ci yonantu bi. Ñi laaj, mu laaj yonantu bi mu ñëwee Madinatul Munawwara, fekk yahood ya di Banu Qurayza ak Banu Nadir dañu daan xoor fukkeelu fan ci tam xaret bi. Yonantu bi laaj leen: "Lu tax ngeen koy woor?" Ñu ne ko: "Bis la bopp ci la Yàlla teral ñu, teral suñu yonantu di Muusaa. Bis la bopp ci la Yàlla toroxal suñu noon bi di Firawna, ñi di ko woor di ko njukkalee Yàlla ci jëf ju réy jooju nga xam ne defal nañu ko." Boo demee ci Baqara, dana la tuddal 10 xéewal yu Yàlla defaloon seen maam ya, ñoom tamit ñi fayee Yàlla 10 bon bon ci waskuru ni'matallahi alaykum demeet ba mu jeex. Xéewal yooya bokk na ca toroxal leen seen noon bile di Firawna, musal leen ñoom ñile tamit ca géej googa noona. Yonent bi ne leen: "Maa leen gën a yell ci Muusa, danaa ko woor bu ma fi fekkatee." Mu continuer di ko woor. Mu jigéen nag ñu ne ko: "Yow de, li ngay def dafa dëppoog li yahood yi def." Mu ne: "Bu ma fi bàyyi Yàlla bàyyee déwén, danaa woor bisab juróom-ñeenteel ba ngir ma mën a wuuteeg ñoom." Bay déwén di ñëw ak rek, Yàlla dogal ci moom koor ak farata, muy weeru koor ci kutiba alaykumu siyaamu. Moo tax ñaar yëpp xam nañ doole. Bisab juróom-ñeenteel ba boo ko xooree, yow matal nga nisaru yonantu bi. Bisab fukkeel ba boo ko xooree, jëf nga li yonantu bi defoon. Moo tax nag ñoom ñaar ñëpp xoor leen sunna la. Laaj nañ ko yonantu bi nu dooleem ja toll xoor bisub maanaam tamxaret. Mu ne moom de day kafaara bàkkaar bi nga def ci xat mi passé yëpp. Xadis la boobu Abi Qataada ko wax, mu ne su'ila an siyaami yawmi ashura fa qaala yukaffiru sanata almaadiyata. Mu ne ku ko def, Yàlla dana kafaara ca xat mi nga passé bàkkaar yi nga ca def yëpp. Yow mi xoor fukkeelu fan bi ci tam xaret, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yooyu yëpp ca at ma. Loolu Muslim ak Buxaari yu ñoo ko andi. Boo ko bëggee seet ci Muslim, demal seeti ko ca 1162. Boo ko xoolee raqmu 1162 ci Muslim. Soo ko bëggee xool ci Buxaari yu, demal ci 1130, da nga ko ca fekk. Kon woor bisab tam xaret lu xama am doole la. Moo xam juróom-ñeenteel ba nga woor wala fukkeel ba, ñaar yëpp xam nañ doole, sunna la su rëy rëy. Wata nag ku ko def dundal nga sunna yonantu bi. Yonantu bi ku dundal sunnaam, bu yowmal qiyaama yaag moom yéenay bokk benn dëkk waay ci aljana. Ñaareelu koor ga mooy koor gu ñu sopp. Koor gu ñu sopp nag mooy weer wu ne nga góorgóorlu ba woor ke ñetti fan. Ku ko def weer wu ne nga woor ke ñetti fan, foo ko mënee baax na. Moo xam danga leen a taqale, moo xam danga leen a teqale. Bu boobaa tamit yow def nga koor guñ sopp gu am am doole, goo xam ne Abi Hurayra moo waxal boppam ne sama xarit ba moo ma dénk weer wu ne naa ci xoor ñetti fan. Sama xarit bi moo ma dénk ñaar, bu jant bi fenkee ba yëkkatiku naa julli ñaari rakkaa, muy julleeg fay nange. Sama xarit bi moo ma dénk ne bu ma nelaw mukk te witaruma. Ñett yi ci yonent bi laa ko jëlee. Moo tax Abi Hurayra daan wax ne awsaani xalili bi thalaatin, siyaami thalathati ayaam min kulli shahrin wa rakaatay duha wa an utira qabla an anaama, wa an utira qabla an anaama. Buxaari yu raqmu maanaam 1981. Boo demee 81 da nga ko ci fekk, mi raqmu 1981 ci la ko Buxaari yu andi, waaye Muslim andi na ko ak Nasaayi yu. Waaye ci bu bi Abi Hurayra ba mooy noonu ma wax la, awsaani xalili bi salaasin. Lan la? Mu ne siyaami salaasati ayaamin min kulli shahrin.
Wa rakaatay duha wa an utira qabla an anaama. Lii la Buxaari yu indi ak Muslim ak Nasaayi. Mais boo demee nag ci Abi Qataadata ni mu indee moom riwaaya bi dafa ne salaasun min kulli shahrin wa ramadaanun ila ramadaana fa haada siyaamu dëhri kullihi. Yonent bi mu ne weer wu ne boo góorgóorloo ba xoor ki 3 fan, bu weeru koor jotee nga xoor ko, kon mel nga ni ku xoor xat mi lépp rek. Ndax lu tax xoor nga sa dund gi lépp? Ndax lu tax weer wu ne boo ca xooree 3 fan, fan bu ne dañ la koy defal 10 fan muy weer. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amthaliha. Naka noonu tamit weeru koor wi la boo ko xooroon 30 fan dañ lay bindal yoolab ku xoor 10 fan yépp. Boo jëlee nag nga tofal ca yeneen 6 fan ca sawaal mu complété ñaari weer ya. Boo toftalee baax na, boo teqalee baax na. Kon lii koor la gu ñu sopp. Indil naa la ci ñaari hadis. Hadis bu njëkk ba Abi Hurayra moo ko wax, Buxaari yu indi ko ak Muslim ak Nasaayi. Hadisu ñaareel bile Abi Qataadata moo ko génne ci yonantu bi, Muslim moo ko indi ci raqamu 1162. Abu Daawuda indi na ko ak Tirmisi. Ñaareel ba ci yuñ sopp, koor guñ sopp bokk na ca bu ñu xoree ba dugg ci weeru sawal rek, balaa sawal a jeex nga góorgóorlu ba xoor ci 6 fan. Soo ko toftalee baax na, soo ko teqalee baax na. Su boobaa dafay complété sa at mi, ndax sa weeru koor wi 10 weer la taxawee, 6 fan ya taxawee ñaari weer, xat mi jeex. Moo tax mu bokk ci hadiisu Abi Ayub al Ansaari yu mu ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana summa atba'ahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dëhri. Kon loolu la wax yonantu bi abi maanaam Abi Ayuba mu ne maa dégg ci yonantu bi mu ne ku woor weeru koor soo paree nga tofal ci 6 fan ci weeru sawaal. Tofal ga nag tekki wut ne dañuy xori rek nga tofal ko ca, déedéet, waxut du maarifa, nakira la. Fekkoon ne fa waxoon ne suma atba'uhu sittata, kon mooy bu ñu xoree rek nga ba korite gi jeex nga ko caa war a tofal, waaye dafa ne sittan nakira la. Su boobaa nag kon fexeel ba 6 fan yi dugg ci weeru wari rek. Bu ca duggee taqaloo baax na, bu ca duggoo teqaloo baax na, bu ca duggee ca commencement ba baax na, bu ca duggee ca digg ba baax na, bu ca duggee ca fin ba baax na. Boo jëlee yi def ko ci commencement bi, yi digg ba yee fin ba tamit yépp baax na. Su boobaa dañ lay bindal yoolab ku xoor ñaari weer mu fekk 10 weeri weeru koor wa. Su ko defee mu tolloog xat mi yépp. Moo tax mu ne man saama ramadaana suma atbaahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dëhri. Muslim moo ko andi, Abu Daawud andi na ko, Nasaayi. Boo ko bëggee xool ca Muslim demal ca raqmu 1164, da nga ko ca fekk. Su ko defee kon tamit yooyu yëpp ci koor ak yu guñ sopp la. Gunge weer wi 6 fan gannaaw bi ñu xoree, weer wu ne nga góorgóorlu gunge ko 3 fan. Ñetteel ba ci yuñ sopp yi mooy koor bisab Arafa. Bisab Arafa sopp nañ ku nekkul ko haji nga woor ko. Hadis la boobu Abi Qataadata moo wax ne laaj nañ yonent bi an sawmi yawmi Arafa, doole jum xam mun a yukaffiru sanatal maadiyata wal baqiyata, am na bu def wal mustaqbilata. Kon dafay kafaara xat mi passé ak mii di jublu si. Bii ne dafay kafaara xat mi passé ak li nga dese ci xat mii nga xam ne moom nga dugg. Loolu mi ngi ci riwaaye boobu ma wax la yukaffiru sanatal maadiyata wal baqiyata, Muslima ko indi 1162. Abu Daawud ak Nasaayi ñoom ñëpp indi nañ ko, mu bokk ci hadisu Abi Qataadata ya. Naka noonu xoor Saabaan muy weeru baraxlu wii nga xoor ko lu baax a baax la, luñ sopp la. Moom la doon yonantu bi xëpp lum daan xoor. Xamul wenn weer wu daan yonantu bi xëpp lum xoor gannaaw weeru koor, weeru Saabaan di baraxlu. Ba dafa daan wax ne weer wi ñuy tuddee Rajab weeru yàlla la, weer wi ñuy tuddee Saabaan muy baraxlu sama weer la, weer wi ñuy tuddee Ramadaan weeru sama xeet wi la. Moo tax moom nag weeram woowa bëri woon na lum ci daan woor, mu bëri lool lu mu ko daan dappetoo. Kon yow loo man ci weeru Saabaan baraxlu wi nga xoor ko lu baax a baax la. Soo mënee 10 fan baax na, boo mënee 15 fan baax na, waaye dañuy bañ nag nga taqale ko koor ga. Loo boo mënee weer wa daal balaa ñoo xoori rek na nga, balaa ñoo xoor rek na nga dog, donte ay fan la pour.
Ko door a mën a commencé weeru koor wi bu baax. Moo tax Saabaan boobu na ko daan yonent bi wooree. Aysatu soxnaam ca lañ jëlee hadis ba mu ne: lam yakuni nabiyu yasuumu shahran akthara min shaabaana, fa innahu kaana yasuumu shaabaana kullahu, wa kaana yaqulu: xudu min alamali ma tutiquuna, fa inna Allaha laa yamallu xatta tamallu. Wa kaana ahaba salaati ila nabii maa duyma alayhi wa in qallat, wa kaana ida salla salaatan dawama wala daawama alayha. Kooku Buxaari yu indi na ko ci raqamu 1900 maanaam 80 wala 1970. Da nga ko fekk ci Buxaari yu riwaaya boobu. Aysatu ne yonent bi xamut wenn weer wu mu daan xëpp lu muy xoor gannaaw weeru koor weeru Saabaan. Mu ne daana xoor sax weeru Saabaan muy baraxlu léppam. Daana wax ne jàpp leen ci jëf yi lu ngeen man, Yàlla du yokkat ci fay leen xiw feeg yokkatu leen ci bàyyi xiw. Moom nag mu ne yonent bi ne li Yàlla gën a sopp ci
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات.
Yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.